Wàcc na, wàcc si ginnaaw.
Aja.
Na wàcc si ginnaaw.
Waa père.
Waa ca kàddu gi lan la?
Li may njëkk a wax mooy maa ngi sant àdduna, di sant jàmm gën bi sa waay wax te wax ne wan waa jàmm gën laay delloowaat njukkal si lii ak sama mbokku séeréer yi.
Mais ma posé question.
Waaw.
Ba ngay téye kaamil bi.
Waaw.
Di ma fekk ma toog nga ne ma damay waat.
Waaw.
Ak tey jii boo xalaatee li fi jaar. Ba lii am tey jii.
Waaw. Waaw.
Looy wax?
Gëmoon naa ko. Wallaahi.
Ah.
Gëmoon naa ko. Bis bi laa gëmuloon est-ce que dinaa ko fekkee wala dina am.
Waay
Mais dama ko gëmoon sama biir xol.
waay, xamoon nga ne bis dina ñëw.
Waaw, dama gëmoon loolu parce que da doon métti, muy naaj, daanu ma gis kenn, man kese dama si doon nekk. Boo gisee nit ñëpp gëm le ma, dañoo dem ba gis ne man dama gëm lii ma nekk. Waaw père, lii neex na lool.
Waaw.
Lii neex na lool, dafa neex lool, mais dafa am lu ko dàq.
Waay, ndam la, ndam la.
Daa am lu dàq.
Muy
Waaw, muy ndaw bu gëm boppam.
dëgg la.
Waaw, ndaw.
Macha Allah.
Kan nga bëggoon mu fekke bés bi tey te fekk ko fi?
Fodé. Waaw.
Bëggoon nga mu fekke bés bi lool.
Waa buur, waa buur, da ngay defaale émission ci sunu émission.
Waaw, dafa war di jaalewaat tamit sama beneen xarit bu ñu naan, sama beneen xarit bu ñu naan père. Père, li may wax am na solo de.
Buur arrête waay. Waaw waaw.
Kii dafa yàq sama, mun naa la ne, waaw, dafa yàq sama lu bari ndax Fodé bi ma laaj.
Waaye day yàq sa base yi.
Waaw, Fodé bëggoon naa mu fekkee lii parce que ku ma yéene woon la lii. Waaw, mais tamit maa ngi jaale tamit Ndoy Laxas, di jaale samay nawle. Lii defaluma Yàlla lu tax mu jox ma lii, man defaluma ko. Waaw, te sama morom bi ma nekkal di àndandoor ak ñoom ñi defandoor lii, mën naa la ne lii ñoom ñoo ko moom, man moom ma ko, ñoom laa koy delloo. Parce que li tax ma leen koy delloo mooy gënuma leen yaay, gënuma leen papa, gënuma leen yaay, gënuma leen papa. Ñu ànd ak man, kennal ma, dooleel ma, jël samay wax teg ko ci kaw, maanaam yiir ma, yëg ma. Kon tey bu ma Yàlla joxee lii, sama xel dafa war a dem si ñoom. Demul si ñoom ndax parce que dama wàcce sama bopp, parce que dama doon Siteu wala dama bëgg nit ñi.
Xaaral xaaral ku yeggale.
Non, non, du loolu. Yàlla moo ne ku nemmeeku sama jaam, ma nemmeeku la. Waaw, lii moo tax Yàlla nemmeeku ma, yëkkati ma, dooleel ma, jox ma lii tey. Parce que man mun naa ne sama dund, man sama dund bu ma waxalee Yàlla, waxuma la nit seede ma de, man leen rek a ma ñor muy doomu aadama. Bëgguma nit ruus, bëgguma nit am gàcce, bëgguma nit xeebu. Bëgg naa doomu aadama chaque jour nga yëkkatiku, nga doon ki nga doon. Waaw, loolu moo ma may lii ma doon tey. May sant Yàlla nag, sant Yàlla bu baax. Te ku war a sant Yàlla laa nekk ndaw, Yàlla defal la lii yëpp. Waaw, kon dama war a santaat Yàlla, di sant ñi ma gunge, ñi ma dooleel, muy sama mbokk séeréer yi, di sant sama wasila, sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan. Waaw, ku jar a sant la, parce que moo ma yar di bi ma nekk xale. Ba may ànd ak moom boobu dara amul, ba may ànd ak moom boobu dara xewul. Kon tey ba tey bu ñuy ànd, Baay Faal yëpp topp sama ginnaaw ngir jëmam. Waaw, tey sama mbokk yëpp, sama nawle yëpp, li misaal, li njàngat bu mag la si man. Lii dafa war a tax ma gën a wàcce waat sama bopp. Lii dafa war a tax ma gën a xamaat man maay kan.
Siteu, bugguma yàq sa kii de.
Waaw, waaw.
Waaye
Mais dafa am ku nga xam ni man su ma toogee fii si plateau bi te xamoon seen diggante, gis lii, il faut ma rappeler loo Adja Touré.
Waaw. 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 Dëgg la. Muy mama Adja, Adja Touré, kooku sama lépp la. Waaw, di koy ñaanal Yàlla suuf sedd ci kawam, di san ñaanal ay raqam, ay magam, ay doomam, ay alimatu. Waaw, njaboot bi fi bàyyi ginnaaw yëpp maa leen di ñaanal Yàlla kàttan na leen, doole leen. Waaw, àdduna yëg-yëg la rek, yëg-yëg la rek, li yëpp neex na, mais doomu aadama ko daax fop. Waaw, di ñaanal sama adversaire bi mu doon bëreel, Yàlla kàttanal ko, dooleel ko. Waaw, waxoon ne champion bu mag la. Waaw, di koy wax ne Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Waaw, làmb la woon rek.
Ci mbër yi nga mës a bëreel yëpp, ban mbër moo la impressionné?
Ci mbër yi ma bëreel yëpp, benn mbër moo ma nekk mbër boo xamante ne jaar naa ci moom, jàng si moom, am njàngat bu mag, te duma ko taayee di koy wax, muy Boy Sey.
Booy sëy.
Waaw.
Ndax te daf la daanoon moom.
Waaw, daf ma daanoon.
Waaye
Mais loolu njàngat bu mag la. Père, man fi ma jëm àggaguma, lii du dara, li ma dese bari na lool. Waaw, jot li yomb na, mais toog fa moo jafe, te damay ñaan Yàlla toog fii.
ban défaite, ban victoire moo la gën a neex?
Ban victoire moo ma gën a neex ci samay victoire? Gisaguma ko de.
Non, am na.
Non, damaa foqale père.
Waaw, di ñaanal sama beneen xarit bu ñuy wax Sérif Seexu Maama Lamine, di koy ñaanal tolof tolof yi mu nekk, Yàlla jëlee ko si. Di ñaanal ñi nekk ci prison bi, Yàlla tegg leen nattu bi. Di lancer benn message si état bi, di wax ne na jàppale jeunes yi nekk si prison bi ak suñu papa yi nekk si prison yi amee asthme di fatt nit ñi bari nañ. Di wax ne nañu defaraat prison yi, nañ sensibiliser jeunes yi ñu tëj si prison bi, yee yóbbu leen ñu liggéey, ñi ñu yóbbu leen si àll bi ñu liggéey, bu ñu génnee prison am luñ déparé. Waaw, ñu def formation, jàng métier si biir kaso yi. Loolu mooy waral banditisme dee. Yaa ngi dégg, alkaati yi nga xamante ne ñoo nekk si banlieue bi di jëflanteeg xale yi, ñu bàyyi xel xale yi, ñu bàyyi leen xel bu baax, bañ a topp li nga xamante ne moo nekk seen grade, di topp li nga xam ne mooy nekk dëgg, ndax ñoo ngi sànq ay xale yu bari. Am na xale yi am jom, xale yi am ambition yoo xam ne dañuy jàng, gëm jàng, ñi am ay diplôme. Un jour viendra ci situation yi nga nekk jeune banlieue, dañ lay ramasse, jaay la doole, yóbbu la prison. Du ñëpp nag, du policier yëpp ay def loolu, mais am na ñuy def loolu. Te loolu am na lu ko gën.
Am na.
Tribunal da ngay gis defere ñoo xam ne dañ leen di defere per, amul benn sens, defere wuñ leen si benn dëgg. Loolu dafa war a jeex. État bi mu jàppale jeunes yi banlieue bi, xale yi bari nañ si buntu kër yi te liggéeyuñu, jàppuñu si dara. Seen yaay dañuy teg cin du am dara. Loolu xale bu ci maaree bu yàggee mooy waral muy dem di agressé, mooy taxawul muy dugg si lu yoonam nekkul, mooy waral mu nekk góor jigéen ngir bëgg am xaalis, mooy waral muy dugg si loo xam ne yoonam nekku ci. Kon nañ jàppale dëkk bi, jàppale ñi fi nekk, ñi mën a jàppale dëkk bi, ñu wax leen dooleel leen, ñu jàppale leen. Entreprise yi fi nekk ñu jàppale làmb, jàppale promoteurs yi, entreprise yi, état mu wax pour ñu sponsoriser ñi nga xam ne mooy jeunes yi, muy sport, muy làmb, muy basket, muy football, lu mu mën a doon. Banlieue bi ay xale yu mën a football ñu ngi si banlieue, mais amuñu moyen, xamuñu fu ñuy dem pour def formation.
Oui. Oui, tous les sports.
Dinañ ci dé léegi beneen bi mooy Sénégal dem na Congo dóor Congo 3-2.
Waaw,
Match boobu c'était super. Looy wax gaynde yi Sénégal te dañu war a dajewaat ak Soudan, dajeek Mauritanie?
nañ delloo mbaal seen fañ.
Est-ce que match yooyu di nga def appel pour tous les jeunes ñu dem stade?
Non, incha allah jeunes yëpp ay dem, jeunes yëpp a pare pour Sénégal. Sénégal ñu ñoo ko moom. Di wax ne joueurs yi si luñ nekkoon ñu xam nañ ko, xam nañ si luñ nekkoon, muy njàmbaar, muy fit, muy garmi, muy loo xamante ne tey deret bi mooy daw, muy deretu Sénégal.
Waaw.
Kon ñoom lu ñu mënoon ñun xam nañ ko si ñoom, te xam nañ ne ñoom ñoo ngi en forme, te ñoom lu ñu am pour ñun ñu gagné moo leen gënal. Mais ñun ñu dooleel leen, nekk benn say, dooleel leen, kàttanal leen, nekk seen ginnaaw, di leen ñaanal lu ñu bëgg Yàlla def ko. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant sama xarit Babacar Xuma, waa Tëngéej ñëpp maa leen di bëggee, di sant ki nga xam ne mooy Paco Boy, ñooñu samay nit lañ. Di sant ñëpp, di sant Mansour Diongo Fou de poids lourd, Baye Bada, Adama Gueye, ki nga xamante ne mooy El Hadj sama téer bi ma ñëwal, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Et Pipi kontaan na tey de.
Waaw, non, pipi laa koy jox, pipi laa koy jox bu ma demee, wallaay moom laa koy jox.
Gisuma ko ay xol bi sedd na. Pipi tey kontaan na.
Mais dañuy dem ci Jeux olympiques
Waaw.
Waaw.
de la jeunesse.
Waaw, base 2026.
Jeux olympiques de la jeunesse 2026.
Ok.
Te làmb daf ci am cër.
Waaw.
Mooy beach wrestling bi daf ci am cër. Ban message ngay lancé?
Waaw, di leen ñaanal ndam rek, di leen ñaanal réussir, di leen ñaanal ki nga xamante ne tey moom moo fi nekkal président CNG, Yàlla kattanal ko, dooleel ko. Comme moo fi nekk, ñun ñëpp nañ topp si ginnaawam, dooleel ko, suñu kàddu nekk benn.
Merci.
Ministre des sports nag, waaw, nekk jigéen taxul nga yaafus. Di lay wax ne jigéen nga, mais jàmbaar nga, parce que boo nekkuloon jàmbaar duñ la teg fi ñu la teg.
Dëgg la.
Di lay wax ne joxaat ñu lu ñu moom ñun waa làmb, joxaat ñu dayor bu ñu moom ñun waa làmb, parce que ñun ñoo yor culture, ñun ñoo yor art, ñun ñoo yor li nga xamante ne tey mooy sport boo xamante ne uti wuñ ko fenn,
Non, wax nañ ci.
Jàmbaar.
jigaani wuñ ko fenn, fii lañ ko amee.
Ay garaawul, ay fédération day am, moo tax ñuy woote.
Suñu champion yaa ngi nii, di remercier champion yi fi mag yi fi nekk,
Dëgg la.
Waaw waaw.
ku mel ni Zaldo, ku mel ni Père Mansour Diop. Waaw, di leen wax ne man de bëggoon naa jege ñu mel nii, bëggoon naa nekk xale boo xam ne bu ma yeewoo gis Zaldo. Waaw, lu ma mën a doon si làmb dinaa ko romb. Waaw, di leen wax ne ay référence lañ.
Zallo ki mu yore daan la bëgg.
Père, waaw, ah.
Ki ma ni ko.